Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne néew na ci réew mi nu nekk kum gaarut. Néew na lool. Moo di li ñuy wax ñàkk. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñàkk di gàkk boo xam ne buñ ko wisoon ci mbub mu weex, mbub mu am wirgo, da cay fës lool ba daxa ci yàq ko. Am na ñu doon wax bu yàgg ne ñàkk gëmul Yàlla, te kum lonk ba dugal la ci daayira nga wedd Yàlla, mu wedd Yàlla ne moom ko. Kon fuñ ko dégg, bu jaree ñu wut ay yat, jar na ko. Su jaree ñu wut buum yeew ko ba mu ne ngott ba du jóge fa mu toog, jar na ko. Ndax kat am na xew-xew yu bari yu xew ci réew mi yoo xam ne ña koy layal dañ naan liggéey daa amut, kon su boobaa ñàkk dikk na. Lislaam nag du nangul nit ñi ñàkk waral ñi def yenn yi, waaye daal kum dal ci moom dana ko delloo gannaaw lool, ay moroomam danañu ko raw. Bu dee ci xam-xam, faw ñu gindi ko bu ñàkk xam-xam. Bu dee koo xam ne sax dara jotu ko woon ci aw yaramam, su ko duggee mën na koo dugal ci ak wéradi koo xam ne kenn du ko mën a faj. Day sakk am xel ba tax nit ki di dugg ci lu mu wërta dugg. Moo tax bi lislaam ñëwee ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne suuf saa ngi noonu tàlli ñareet, ku xëy na xëy wuuti te yaakaar Yàlla, Yàlla mën na koo tasaleek luy dox digganteem ak ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku kër këri ci bëccëg bi di fàggu lu lew, wàcc dem këram, ñu di ko jox ndox mu naan, mu far fa nelaw, guddi googee kenn du ko ci bindal bàkkaar. Guddi googee ku ñuy baal ay bàkkaaram la. Lu ko ko may mooy daa xëyum kañ ne ji. Moo tax mu ne saa soo gisee nit tàllal loxoom, nit teg ca ci kaw loolu sabablu ba féete kaw moo gën fuuf ba féete suuf. Bu mat a bal xel la. Dal ne ñàkk Yàlla moo ko wàcce, ndax ba muy santaane ñu génne asaka, ba muy lim ñañ koy jox, Alxuraan du ma sa xew yi, faaw day am ñu koy soxla. Kon dogalu Yàlla la. Waaye jàngale na it, nee na kenn ku nekk mën naa jóge ci dogalu Yàlla bi dem wuti dogalu Yàlla, ni ko sama mbokk yi sàmm yi di defe fu ñu nekk ba ñax tàmbalee néew, ñu ne safeet ànd ak jur ga dem feneen foo xam ne ñax maa nga. Moo ni fii ñax mi tàmbalee jeex dogalub Yàlla, waaye fee ñax ma amit Yàllaa ko dogal. Kon boo kenn ku ne day fexe jóge fa mu toll ci ñàkk la muy soxla te mënagu koo am, dogalu Yàlla, waaye mu jéem faa jóge nag jafe ngërëm ndigalul suñu Borom dem wuti, Yàlla mën na ko tasale ko.
Ñi nga xam ne seen xam-xam màcc na ci nag, ñuy waroon xam-xami jullit, boole ko jàng lu bari ci àdduna, niñ ko tekkee mooy yi munta ñàkk ci nit ki, ak lekkam ak naanam ak fa muy dëkk. Loolu moom kenn mënu ko ñàkk. Nee nañ su melut na war a mel rek, kooku mu ngi ci ñàkk. Cey waji bu ñëwoon ci dëkk bii nu nekk fan yii, nit mën na fay am fu mu dëkk, di góor-góorlu bay wàccaale dara di ko suturloo moo ko njabootam, waaye ndox te ko tëj. Kon ñi ëpp, bu fekkee boobu nattukaay la moom, ñi bari leen, ñi am bariwuñ ko, ñi am bariwuñ. Ndax bu dee lekk, ndox dana ca bokk, bu dee naan moom ndox lay doon moom, wala ndoxum nangam, waaye ndox mooy doon ndey ja. Dëkkuwaay it ku ko soxla ci ji jamono yañ cay soxla te mooy gën a yàgg, su amul ndox du sotti. Kon boog kuy wër ku ñàkk moom rikk nañu dimbale ñëw fii xool lu ba xam moom lañ war a doon ko.
Alayha
ci ñun moom la ñépp dir ak maam.
Himayatu almujtamaci minha.
Waaye foo xam ne fii la koo xam ne la muy jëfandikoo ci guddi ak bëccëg matut, amut ndox moom naan, amut lum sol. Bu ma ci jëlee amut lum naan moom, kon ñun ca lañ bokk. Te kat war nañ cee mën a jóge muy dogalub Yàlla, ñàkk ndox, dox jëm ci dogalub Yàlla muy wuti ndox am ko te yor ko nañ ko war a yore. Ñàkk googu nag bokk na ci li koy waral, nee nañ tayal, koo xam ne du xas du faste xànc ak morom te yaakaar Yàlla nag, ku ñaaw njorta mu noonu, ku ñaaw njorta ko. Waaye am na ñoo xam ne it leen tegu ñàkk, dañoo fob seen mbir yépp am ci kuñ ko wéer, te fa suñ ko wéer, fa suñ ko yéenee wéer leen ci. Ki ñu doon wax ne day daa man gan lool ca Tuubaa ju yàgg ja, dañ ko daan may di disque, may disque ci rajo bi, yorutoon dara ci yi ma wax, waaye daa faboon mbiram mépp wér ko ci waa dëkk bépp. Bu gan gi français danaa ko loo bëgg a ndékkee, mu ne nangam, mu ne ko solo ñu leen kër diw, ñaar yooyu la ñuy ndékkee. Su añ jotee mu ne ko loo bëgg a añee, mu ne nangam, mu ne ko nañ dem kër diw, ñaar ñaar loolu lañ daan añee. Su ngoonee mu ne ko loo bëgg a naan ci ngoon, kafe wala ataaya, mu ne kafe, mu ne nañ dem kër diw, wax ci dara faral. Bu dee reer quelque koo wax lool, tey jii loo façon yéene reere, mu ne nangam, mu ne ko nañ dem kër diw. Kooku nag mooy ko fab mbiram ñëpp wér ko ci ñi des. Su demee fekku leen fa wala fekkuñu lam waxoon demee noonu nag, wax ji nu mu tudd xel àggale na. Kon tàmbali na dugg ci ñàkk xam li gën a yéeme ci wax lu amut, la ca nekk dëgg-dëgg xam ko. Kon ñàkk day dugal nit ci ñàkk xam, day réeral nit. Waaye it ñàkk a jëfandikoo, ñàkk a jariñoo am xelam it dana ko tegu ñàkk. Loo koo xam ne lu mu jéem man ko, mu ne yàcc jéemu dara, mën na caa yàgg. Waaye koo xam ne it daa teel a wéeri àlluwaam, loolu buñ ko dee tudd dañ ci boole teel a beru ci métier moo xam ne mokkut na war a mokk, nga xam ne ku mu liggéeyal ñaare du ko tollanti moom kooka. Suñ ko waxantee rek léegi te ñàkk dugg ko, dootu am lu mu yóbbu ñu di ko lekk, dootu am lu mu woddoo, dëkkuwaayam it dana yàgg mel na muy mel, du soppi gaaw a soppi. Mooy teel a wér àlluwa. Waaye nit ki la muy am ak néew mu di ko pasar pasaree, loolu it état mën na cee bokk. État boo xam ne la ñuy am dañuy wut noonu, ëppale wut ñëpp, muy pasar pasare, ñam yilif dana yàgg ci ñàkk.
Ndax lay war a ruus ñëw jëm si ci ñoom du agsi. Day am ay benn benn yu koy këlamtikoo. La daloon kenn daa demoon fi barab ci xaritam di fa waxtaane, ba mu koy gunge ci guddi gi, xarit ba fakkastalu dogg ci am pax daal di wéy. Ñu dugg ci kër gi nga xam ne moom ci dëkk bi, ra abbu fa barab naa ko jàppal fii, la na ca biir pax ma ne kettet redu ba ne xëyum xëyum ne waaye lii gën a nooy na leneen dikk. Loolu nag ña ne ci kaw bu leen dee dal nga xam ne dara du ruus ci këlam ci ko ab radu ak ni mu woowee di weñ, kon ka ko fekk nu mu koy def? Kon alal ji ñuy pasar pasare it ba àggut ci ñam waroon a àgg, dana waral ñam waroon a àgg ñàkk lool, yàgg ci ñàkk. Loolu nag xàq ji ñuy laajante la ëllëg, waaye yokkub jalit romb ñu ko soxla mu làng-làngi ba àgg foo xam ne ka fa nekk moo ko ëppale fuuf. Loolu it bu yàggee te kooka yaatalu ko moom itam, ñàkk dana yàgg. Waaye bari bor lool te fas yéene fay, te bor ya la tax nit ki di ko leb daanaka amul sabab su ñor su ko jar, waaye bëgg na bu gaa yi diree mbubb mu diri mbubb, suñ tàllalee dàll mu tàllalee dàll, léeg-léeg sax suñu waree wate mu war wate na ñoom rek. Bor yu jeex dana war dana sabab ak ñàkk, ndax bu jiw bi gëndoo kenn dutu ko lebal. Wala boog junj naa ko léegi, réew moo xam ne suuf sa lépp nga ca, lépp lu nit mën a jariñoo, ba luñ séddalee, luñ ñàkk a séddale ñàkk a séddale, dana bari ñu àgg ci ñoom ñooñu jàllale. Ab kuréel bu ndaw naj ko, du xeeñ, xaj ga du génn, def ko ñu daan rosi bu njëkk rek te siisoon lool. Bu ñuy rosi dañuy tegg ci ñu teg ci suuf, buñ ci ne tegg mu ne kar, ñu teg ci kubéer bi bu baax, ndax bañ mu xeeñ kenn. Suuf soo xam ne lépp nga ca lu amoon nañ njariñ, ay benn benn nit naj ko, xoj ko, koloj ko, boole ci. Loolu it seeni borom dana jàgg ci ñàkk. Dem na ba ci lii xew fan yii rek, ñu ngi dellu di jaale ñi seeni bokk. Ñëpp suñu bokk lañu, waaye am na ñu gën a jege. Nit mën naa ñàkk lu nekk wuti ko ba mu des ñàkk nit. Am na si ñoo xam ne ñàkk moo leen ca yóbbu, ñu am yaakaar fi barab. Ña ca di ay ndaw, Yàlla na seen ndaw mottali ko aljanna. Bokk na ci la koy waral, am na si ñooñ suñ bëggee dem foofee gaa yi dem na muy yomb ci ñoom, loolu du maandu, loolu du ak maandu. Te am na ñu ko yombalal ñoo xam ne wuti wuñ fa dara, ñi ñoo leen fa ëpp yitte fuuf, waaye dañoo lëngoo rek, ku bëgg a dem ñoo la demal yow, bu keneen bëggee dem ñu fi neti tey dem nan bu kenn dem tey dem, loolu du maandu. Moo ne bokk na ci yoralu ñàkk, ñàkk a maandu ci àtte, ñàkk a maandu ci yamale la war a yam. Waroom xam-xam yi juboo nañ ci ne ñàkk a maandu dëgg-dëgg mi ngi tàmbalee ci jéem a yamale lu yëmut. Waaye am na loolu mën naa laaw ba téqaale ñu bari, ndax ci suñ dundeenu réew ñaare koo jox rek am na ñu war a joxaat, kooka am na ñu war a joxaat, da koo warlu, kooka am ñu war a joxaat. Moo tax ña war a joxe suñ la joxe mën naa yàq. Maandu googu ma wax nag ci àtte moom la fi Yàlla jëkk a yónni maandu, ndax ba muy laaj ñam doon laaj Laaj boo xam ne moo leen gën a xam, di leen yëgal dama fas yéene yóbbu ca suuf sax ku ma fay nekkal. Lu ngeen ci xam? Ñu ne ko ba danga fa nar a yóbbu koo xam ne gi day tuur deret nit ñi, di yàq suuf si, di lekk ger, di lekkum neexal. Mbaalu tuur deret nit ñi nag mooy nit ku ko xañ la mu waroon a am, yaa ko rey. Ku ko xañ fa mu waroon a fajoo, yaa ko rey. Ku ko xañ la mu waroon a lekk, la mu war a naan, bu deewee kenn du la ci génne. Bu fekkee tam la ko teg gàcce, kersa ba mënta génn ci pénc ma it, ku ko teg jànga dana leen maa leen gën a xam fuuf, ndax kii ma fay yóbbu dama ko waajal. Waaye ba àdduna doxee dox ba loola jàll ba ci diggante bi, newoon na: yaa Daawudu inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi faxkum bayna annaasi bil xaqi wala tattabi'i hawa. Ba mu koy wax Daawuda la doon waxal rek, waaye ñun ñi ginnaaw jot nañ te ñun ñëpp la. Maa la def kuutaay foofu ci kaw suuf si rik, ku ñëw ne àtte ma, nanga ko àtte te maandu ci sa àtte te bañ a topp sa bànneexu bopp, fa yudillaka an sabilillah. La ca topp topp ca. Kon boog dañuy xeex ñàkk. Baat boobu booy na ay nopp, waaye mbaaru dañ koy def ñu dong yu mag ya daan def bu ñuy giiroo: jox leen ma ma yët sama waa kër ndax ñu siqali ko, suqali ko. Ñu jox la, nga teg ko ci digg ëtt bi ne jël leen, ku nekk jël, nga ne delloowaat leen ko ci, ñu gën koo séddale mu gën a yaatu. Ñu delloowaat ko ci, nga ne ko boobee fuuyu. Kon boog loolu feeg mi ngi am, ñàkk du fi jóge. Feeñ na ci mboolem anam yi nga xam ne ñoo ŋànk suñu doxin. Ñañ fexe ba lëkkoog ñoom ñuy suqaliku, kanam lañ jëm ci suqaliku googee. Waaye ñi nga xam ne ñoo ñi ci des nag, dana yeex lool, ndax nit ki boo ko toñee ba ca kaw, buñ daan def li ñuy wax booñu. Booñu mooy pëtëmu dimb. Waa ji day yéeg ba ca kaw di gësam dimb gi muy wat, ña ko des taxani, ña ko des wuti sawar buñ ko taalee. Loolu moo doon, loolu mooy bokkaat ko di def dara. Waaye su fekkee nit ki dañ ko toñ ba ci kaw, muy def mutt bu mu gis jël ko def ci jibaam, te naan gaa yi mbaa dara ngi ñëw, mën nañ ko rus na ko dara ngi ñëw rek, waaye xam ne dara ñëw. Kon ku ko bëgg a xeex ñàkk jóge fi, da ngay ëmbal sa mbokkum nit ci yéene ju rafet, ci wax ju rafet, ci jëf ju rafet ak jokkalante li nga ëmbal sa bopp. Koote gi na jëm ci kenn ku ci nekk woo ay moroomam, ñu wootente, ñu ne diw ñoom kat jamono ji ñu tollu ndox amu fa, nañ leen wutal ndox mañ naan. Ña ca des def ko, ña ca des def ko. Am na ci ñoo xam ne daama dañoo di ko dawal fi mu toll nii tembe, bu ñu ko jaayee gas na teen 50 jëm 55 jëm 60 ci ay millions, weesu na teen. Kon boog la ñu wax ne yonent bee ko wax, yërëm leen ñi ci kaw suuf si, ka ca kaw yërëm leen, jot na sëkk. Jële fi ñàkk mënta nekk, Yàlla ko fi indi. Junj naa ko ba mu ne nañ jox ñi asaka, asakay alal ak asakay mu dum ko. Xamoon na ne faaw ñi am ñu koy soxla, waaye nag mënees naa daw dogalub Yàlla, dawalal ko nit ñi, kenn ku ci nekk di geesu ña ko gën a jege. Li gën a jàmp ci suñu jamono jii, fii ñu nekk nii, ndox, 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 ndox. Su gën a yaatu, kayit yi nga xam ne dañ koy jox kuy tukki, fu ko neex dem, te boo ko dee seet dootul jenn yitte ju am solo. Am na ñoo xam ne dañ naan may nañ ko soxna, foofa lay séetale ji kese, loolu du yitte ci ñoom. Am na ñoo xam ne bëñ may metti, Ñu jox ko ko mu dem wecc wekk lu ba jëm dellu si waat ne fa gam. Am na koo xam ne danaan gëj naa lekk bañab dugub, ñu jox ko këyit woowu mu ne coow dem dellu si waat. Am koo xam ne moom dana siiw ndeyam ak baayam luñ ndékkee ndékki lu tane ba man bu añ bi ñëwee ñu mën koo jéeg jëlal. Am ñoo xam ne dañ ne siiw am añ bu tane ñu naajal ko tuuti ndax bu reer ñëwee ñu mën koo jëlal, te waxuñ ci ñoom dara, geesuwuñ leen, amuñ ci ñoom soxla. Bañ na ñoom itam fii gaa yi dem di dikk nañ ko seeti ba xam ñoo leen du ngeen dem. Te foofee bokk yi ñuy dem dafa am fuñ sàcca Yàlla tuuti ci aw doxalinam. Yàlla xamul frontière. Jaala lakum al arda zalula famshu fi manakibiha, wutali ko frontière. Ñoom ñooñee it gëmuñu frontière. Foofee gaa yi jëm ñu di leen falang, gëmuñu frontière. Ñoom fu alal nekk ba ku ca am tàggoo ko ñàkk, dañuy ñëw waxtaan ak yow. Soo nangoo ñu bokk ko yow, soo ko nanguwut ñu séddoo ko yow, soo ko nanguwut ñu jël ko ci say loxo nga ñàkk. Kon boog jullit dinañ delloosiwaat seeni xel ca geestoonte. Jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla. Am na koo xam ne ku baax la woon ca jamono yàgg ya, daa am ko taseeg moom ne ko looy liggéeyee? Mu ne ko man de damay jaamu Yàlla rek. Mu ne ko waaw, kon looy dunde? Mu ne ko diw ñoom dañoo may jox may dund rek. Mu ne ko ñoo la dàq jaamu Yàlla. Kon boog jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla, nañu geesuwaat sunu gannaaw tuuti, xam ne am nañu ñàkk lool, te yéen ñàkk kenn mënu ko ci boppam. Bu ñuy wax ay atte ci lislaam naan kii la war, kaa la war, jàngale kër yu jëkk yi dañ ko tënkoon ci lu yomb. Dañ ne charte yi daje mu war nit ki, nit ki mënul ko boppam. Su dee góor lañu wax ne moom lay war, góor kenn mënu ko def sa bopp. Su dee mukallaf la war, kenn mënu ko def sa bopp mukallaf. Su dee ku amoon xel la, kenn mënu ko jox bopp mu am xel. Yàlla na Yàlla defal dégg topp te musal seytaane ko topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.